Ñëw ci yow, damay wax ak waa APR. Dama ne yéen ak may dégg, képp koo xamante si nii bokk nga APR, ku ñëwaat yónnee ma message, muy DG, muy ministre, ba ci ancien ministre yoo xam ne du ma tudd seen tur, ndax gis naa sa message tey nga ne ma waa rakk ji, ah waaye rakk ji changement gaaw na di. Yow fii laa lay tontoo, ndax ba tey tontoo guma sa audio te du ma tudd sa tur nag, ndax yow Yàlla dafa dogal ñu séq teraanga quoi, nga am loo ma defal lu baax, ma teg ko ci li tey. Mais dama ne ku ma ci bindati message ci yéen naan ma Adama du nii ak nii la, ma toj sa cottu ndey. Kenn moomu ma, man kenn mënu maa ndeyu tënk. Sama bopp maa ko moom, maa moom samay plateforme, te bu ma gisee dëgg dëgg lay àndal. Ku ma ci message ati naan ma nii wala nga may kii, naa ubbi sa lëfal ndey. Lan mooy dangaa gore di jaam ngaak Macky Sall? Lu ma Macky Sall defal? Macky Sall du ma ko manqué de respect de. Yéen mënu leen tax ma saaga Macky. Macky chaque jour bu may wax ci Sonko ba dolli ci moom, dama naan leen il est le meilleur, parce que xam naa li mu mën. Président du ko gaaw a dab, waxuma la ak Jumay Fay mii. Mais dama ne li ma gis ci Sonko ba jàpp ko, bu ma ko gisoon ci seen baay yi sax jàpp ko. Mais malheureusement nekkul ci seen i baay, nekkul ci seen i ndey. Man ci Sonko laa ko gis. Fii amul maanaam ay dangay dem di ñëw. Macky musuma defal dara. Benn dërëmu Macky Sall musuma ko lekk, benn dërëmu Marième Faye Sall musuma ko lekk. Damaa bëgg nag Macky Sall te Yàlla tax. Musuma jox dara, mais dama ko bëgg. Fu mu daan dem damay dem. Mitin yi dama koy toj, parce que man Macky laa bëgg. Macky li muy def daf ma neex. Mais Adama mu ñëw ci Sonko, ngeen naan da ngeen di kaas. Yéen da ngeen maa moom wala da ngeen maa jënd, da ngeen maa ma si jox dara? Damay teppi seen data ndey laa la wax. Ku ma ci bindati ma lekk sa lëfal ndey. Ba benn message ñëwaat sama téléphone. Kat leen seen ndey waay. Yéen ay nit ngeen. Ah, doomu xaraam yi, yéen da ngeen a toj seen cott ndey. Macky Sall ngeen àndaloon, Macky Sall waat. Bu ngeen bëggoon seen réew, doon ay patriote dëgg-dëgg, du ngeen katt ndeyam, bàyyi seen politique bi, ñëw jox Ousmane Sonko xol yi, ànd ak moom mu liggéey réew mi. Doomu toj seen cott ndey yu bon yi. Iñaan ngeen def ak soxor. Xam ngeen ne réew mi benn doomu aadama mënu koo doxal ku dul Ousmane Sonko. Lu leen teree ba Macky Sall bàyyi ngeen topp Sonko? Waaye toj seen cott ndey bon. Ah, doomu xaraam yi, caga yu toj seen lëfal ndey, caga APR yi, ñii nekk ba Maroc, ñii nekk ba Dubaï. Dama ne la limogé Sonko bi, ñenn ñoo ci kontaan, muy caga yi, ndax xaalis bi ñu doon jël doon ko jox caga yi, ministre yeeg ancien yeeg ñi fi nekk pour di katt caga ji, Sonko da koo arrêté. Lépp loo xam ne da doon xaalis di génn ci gouvernement bi, caga ji di ko noose, ministre yi di ko kattee ay caga, di dem Dubaï, di dem Siin, di leen jëlal ay Dubaï, billet Dubaï aller retour, billet Siin, di jënd ay marchandise, ubbi ay boutique, dawal ci oto yi neex yi. Sonko ba mu nekkee premier ministre dafa arrêté ndey loolu. Xaalisu nguur gi kenn du ko jël di ci katt caga. Moo tax ban ko limogé, caga Dubaï yi kontaan, caga Maroc yi bëgg ñëpp, caga ji rek a ci kontaan, caga ji dong. Dàq Sonko bi ko Diomaye dàq nii, caga ji dong ci kontaan, ndax ci leen daan ci xaalisu réew mi la leen daan katte. Ma ne ci xaalisu réew mi lan leen daan katte, di leen ci financé, ñu ciy am ay oto, di ci am ay appartement, di ci dem Dubaï. Sonko dafa tëj buntu yépp. Waaye jaaraama Ousmane Sonko. Waaye ku bëgg sa réew war a ànd ak Sonko. Kat leen seen day, doomu xaraam yi, caga yu bon yi, caga ya nekk Maroc, nga xam ne kattante nañ ba seen deru la fi topp leen. Ñii boo ubbee seen data bi, copparet baa ngay lang mel ne gafa gas fas. Yéen a toj seen cott ndey, caga yu bon yi, doomu xaraam yi. Ousmane Sonko jara topp. Ousmane a jara topp laa wax. Li tax man ma topp Ousmane Sonko, bëgg ko, maa ko xam. Ousmane Sonko wàllu yu la, wàllu yu la laa wax. Nit ku jara bëgg mooy Ousmane Sonko, nit ku jara topp mooy Sonko. Am na ñu naan waaw, Sonko bu jëlee réew mi du ko jël. Yéen a mën a toj seen cott ndey. Sonko ku koy teree doon président fii ci réew mi, sa baay juddoogul. Sosal leen ko lu leen neex, góor jigéen naag lu ne ngeen wax ko, bu leen neexee ngeen créé lu leen neex. Mais dama ne kun ci bettoon sa yaay Ousmane Sonko di ko tëdde, nga yor vidéo yi, vidéo ko sa bopp sax, Sonko la ni votel. Amul mbindeef nag laa wax bu ko teree doon président ci réew mi.
Amul. Barki Alxuraan karim. Dama ne ku mën a teree doon Ousmane Sonko doon président ci réew mi amul. Ndeyam sàkku ko, baayam sàkku ko, papaam sàkku ko, maamam sàkku ko. Yéen da ngeen di lëfal ndeyam. Caga yu bon yi nekk Maroc, ñee nekk Dubaï, tuunu ndeyam doonu leen ko. Bu ngeen ma bindatee message naan ma Adamo, ce que tu as dit, tu as trahi le peuple. Ban peuple? Peuple bi kay ngi ñoo bëgg Sonko. Lii mooy peuple bu baax. Peuple doomu xaraam yi, ancien ministre yi, caga yi, katt kattu caga yi, sàcc xaalisu réew mi, dem ak ñoom ngi naan ma le peuple trahi. Ban peuple? Peuple baa ngi nii, ñi bëgg Sonko ñooy peuple bu baax bi. Kat leen seen ndey laa wax. Ku ma ci envoyé te message naa lekk sa geresu ndey. Ma siicu nag, maa ngi ñëw ci yow. Dama ne ñaari baat laa bëgg ngeen xam ko. Ousmane Sonko day déranger fii ci réew mi, ndax Sonko ba mu faloo ba tey, ba mu nekkee premier ministre ba tey, lépp loo xam ne nii wàllum jaaxaan la, da koo dagg. Mooy DG yi voyage mu ne dootul amati te voyage yi amul njariñ. Contrat yi ñu négocier moo ko diggoon askan bi, Sonko def na ko. Ah, lépp lu waxante woon ak askan bi def na ko. Ba mu faloo ba tey mi ngi lijjanti xaalis bi fu muy dugg, fan lay jaar. Amul kumba am ndey, amul kumba am baay. Léegi loolu arrangé wul ñu nekk ci ba kuy sàcc, lii arrangé wu la. Ku bëgg a kattee xaalisu réew mi, lii arrangé wu la. Jub, jubal, jubanti, dëggu rek ci lay dox. Loolooy déranger nit ñi, parce que Ousmane Sonko li mu wax ak public bi, li mu wax ak askan wi, buggu leen a wor, te loolu mi ngi ci, te du wor askanam. Léegi loolu bëgg leen a déranger. Kat leen seen ndey laa wax, yéen ñépp. Yow moom ma siicu, dama laa jëlale. Ruucu muccu duuju ngay def ak sa kanam gu sa ŋaam yu wow yi di mel ne ay karbetu muus, sa kanam gi muccaaral gii di mel ne sili bu maçon. Doomu xaraam bu mag nga yow. Deru séeréer yépp yàq nga ko. Deru séeréer yépp, séeréer yépp rus, séeréer yépp rus, ñépp. Diomaye Faye, war nga sa askan, war askanu lëmm. Man ñi dee rek laa yërëm. Ñi doon xeex, ñi doon xeex de Sonko tax ñuy xeex. Waaye koo ci fekk ci bàmmeelam, tàpp tàppal ko, ne ko naa fi yow mexe meen. Diomaye la nu mujj jox réew mi. Non, boor na alxuraanu karim, bu naroon a dem àjjana sax dina na Yàlla jaaral la fa nga dugal ma safara. Yaa bon. Xale yi dee, war nga xale yi. Billaay Diomaye yaa bon. Yaay séeréer bu bon, séeréer bu dof nag, séeréeru doomu xaraam yi. Sama yaay séeréer la, moo tax mënumaa saaga séeréer yépp. Lu Yàlla bind ci àdduna bi rek, ma siicu yaa ci gën a doxaan sa ndey. Doo nit sax, barki alxuraan karim. Yow fi la Sonko jaaraleeg yow, li la Sonko defal, li la Sonko defal, fi mu jaar ak yow. Ah, tey yow yaa mën a toog di invité ay noonu Ousmane Sonko pour dugal leen ci gouvernement bi. Yow yaa ma siisu, yaa dëgg sa ndey. Ah, Antoine Diome mi nga invité tey, Diomaye, lan nga waxoon ci Antoine Diome ba ngay politique? Ah, lan nga waxoon ci Antoine Diome ba ngay politique? Xaaral ma ñëw. Diomaye, loo waxoon ci Antoine Diome ba ngay politique? Da nga ne woon: nous sommes informés depuis hier de votre intention. Assumez les conséquences, comme en mars 2021, de tout ce qui pourrait advenir de responsable Macky Sall et Antoine Diome. Le peuple observe et saura prendre ses responsabilités. Yaa kat sa ndey. Tey de kooku nga woo ci biir palais bi, jox ko loxo, di ko déglu nag, naan ko defal discours. Yow, est-ce que nit nga? Yow Diomaye, est-ce que yow wér nga? Ah, lii da nga waxoon Antoine Diome. Tey nga jël Antoine Diome, woor ko, dugal ko ci biir palais bi, woo ko, invité ko. Antoine Diome mi nga xamante si nii Moo rey xale yi, moo tëj lu waa Pastef, moo toroxal Ousmane Sonko. Ki la fal, ki la fal yow teg la fi. Yow maanaam yow doo dara. Xam nga lan nga? Yow mi ngi mel ne ab xaj nga rek, xaj boo xamante ni dañu koo sang, peñeel ko karaw gi, defar ko ba mu rafet, watal ko sikkin bi, daggal ko geen bi, teg ko ci seesu pale bi mu toog. Maanaam yow remplaçant xaj nga fa toogee, mais xam nga ne yow jikkoy politique nekkul ci yow. Defoo dara lu la mën a yóbbu ca pale ba, dara loo xam ne jar nga nga dem ca pale ba liggéeyoo ko. Pexe moo mun lu ñàkk rek ñu teg la fa. Yaay jaam. Non, dof dof du jiite pale. Diomaye, li la metti kenn tegulu ko. Dama ne la fonds politique bi nga xamante si nii Ousmane Sonko moom la tudd, moom moo la metti. Deuxième bi, lu waa góor jigéen yi nga xam ne Ousmane Sonko dugal na ko, kontaanoo ci, parce que da ngay bëgg tubaab yi di la recevoir, ay Macron ak ñeneen ñi nga xam ne ni góor jigéen dañ faa valable, ngay seq ak ñoom ay business, ñu lay jox xaalis ci suuf, nga naan waa loi bi nangam. Sonko ne la góor jigéen du fi amee, na justice def liggéeyam. Amul kumba am nday, amul kumba am nday, amul ku muy protéger. Nan kat seen ndey ñoom ñëpp ñuy joxe tuun. Yow d'accord ci loi boobu nga xam ne Ousmane Sonko dugal na ko? Xanaa yow góor jigéen nga, Masiijo? Yow da ngaa dàq Ousmane, xol yi gën a neex. Yow imaginer rek, ki nga dàq moom la ñëpp estati, ki nga dàq moom la ñëpp di partager, ki nga dàq moom la ñëpp di waxtaane, ki nga dàq moom la ñëpp di xool di ree, ki nga dàq la nit ñi dem këram fees fa dell, mu génn yëkkati loxoom, askanu Sénégal kenn amul foo jaar. Loolu war naa jeex. Mooy yow politique pare nga ci fooy gañee. Yow nga dàq nit, nit ñi di civilé, nooy demee campagne? Mënoo demante campagne Ousmane Sonko, déedéet. Billaahi, mënoo gañe dara. Ku munta gérer ab quartier, naka ngay gérer réew? Diomaye, yow Njaga Ñaaw nu mu tudd, fu mu dëkk moom Njaga Ñaaw, Njaga Ñaaw ña fa dëkk bëriwul, foog naa 28 personnes lan, xawma 40. Buñ doon voté, 10% doo ko am ca ñooñu. Nga ne yow mën ngaa jiite Sénégal. Ousmane moo la doon sagal rek. Yaa goree di, yaay jaam, yaay jaam. Sonko lim la defal lépp, nga war ko war bu ñaaw. Ah, wutal la ay parrainage, ah, campagnal la, wëral la àdduna. Campagne bi Sonko doon campagne pour nga jël réew mi, ah, ci la ko Antoine Diome toroxale, ci la ay activité am dagge, ci lañ ko tëjee prison, ci la xale yi dee. Loolu lépp Sonko da ko doon def pour Sénégal baax. Malheureusement mu jox Sénégal ab doome xaraam, séeréer bu bon, ab workat, ma siicu ruucu muucu duju bu bon, ku gën a yées ci àdduna boo ko dee wër, jàppal ma siicu mi, yaa bon. Léegi nag kooku tey ay noonam nga jël invité leen, ñu mel ne Amadou Ba, ñu mel ne Antoine Diome, ñu mel ne Mimi Touré mi nga xamante si nii lu ne wax na ko Ousmane Sonko, nga teg ko sa wet. Waaye Diomaye tuye kii, yow nit ku bon nga, ku soxor. Waaye bari ko ci mbaltan boo ba ma xee day dem, boo ba ma xul duy dem, day dem. Ousmane Sonko nag loolu la ko Yàlla defal. Waaw, yow bu ñu tànnoon 10 président, 10 président, ñu ne danoo war a dem élection, Ousmane moom wérantunu ko, moom premier tour moom da lay duma ba nga xool. Mais dama ne la cinq premières yi doo ci bokk, ndax mënoo jiite carte. Sa jàng soriwul, amoo xam-xam, intelligent woo, ab dof nga, sa cerveau bi ay dayee ci ne yow daal maanaam sa dara baaxul, dara tous, xamoo dara, mënoo jiite dara. Cinq yi sax doo ci bokk. Léegi nag gars yi, DG yi, gis naa ne ñi ngi démissionné benn par benn. Très bien, parce que gis ngeen nit da ngay gore. Fi ngeen nekk nii, Ousmane Sonko moo leen fa teg. Léegi nag Ousmane Sonko bu nu demee ba dàq ko, képp kuy DG wala ngay ministre.
War ngaa am jomuk fulla, xam ne Sonko mii ma doon xeexal moom la ñu dàq tey, te moo tax ma toog poste bi ma démissionné. Kontaan naa ci loolu parce que loolu yëfu gor la. Beneen bi ci tegu mooy yéen ñi may seetaan ñépp, jàpp leen ne nag gouvernement amul Sénégal, ndax premier ministre mooy gouverner. Bu nu ko wàccee, gouvernement amatul. Loolu yéen ñëpp xam ngeen ko. Nii nii gouvernement Sénégal amatu fa. Premier ministre bu wàccee, amatul gouvernement. Sans gouvernement la Sénégal di doxe jamono ji. Waaw, jamono ji Sénégal sans gouvernement lay doxe. Sonko jërëjëf. Jamono ji Sénégal sans gouvernement lay doxe. Premier ministre bu wàccee, gouvernement amatul Sénégal. Gouverner Sénégal la sans gouvernement. Amul kuy gouverner Sénégal jamono ji. Ousmane Sonko nag ba tey député la, ma fàttali leen. Ba tey Ousmane Sonko député la. Dama bëgg mu leer rek. Ba tey nii Ousmane Sonko député la. Te ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk Assemblée nationale, bu leen neexee Ousmane Sonko nekk président Assemblée nationale, di bum di bumbi lu ñu neex ci assemblée bi mooy am. Am nañ durant un mois pour def loolu, te ci lañ jëm, incha Allahu rabbi, ci loolu lañ jëm. Am nañ temps un mois pour Sonko doon président Assemblée nationale, ñu katt ndeyu assemblée bi yépp. Aca gars yi, tàppate leen 1 million comme ni mu ko waxee. Waaw, Sonko, xam naa sa xol sedd na. Lii rek la bëgg Sonko, ak a bëgg Sonko. Sonko 2029. Waaw, Sonko 2029, sama waa ji, ak a bëgg Sonko. Waaw, léegi gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, gouvernement amatul Sénégal parce que premier ministre bu wàccee, amul kuy gouverner Sénégal. Sénégal instant bi day fonctionner sans gouvernement. Sénégal day dem sans gouvernement. Sénégal day avancer mais sans gouvernement. Amul benn gouvernement ndax Sonko wàcc na. Léegi nag Sonko bu wàccee ba tey député la. Poste député ba tey mi ngi ak moom. Léegi bu neexee waa assemblée nag, ñu ne Sonko mu sell mi moom la ñuy def président Assemblée nationale. Léegi Sonko toog ci assemblée bi di doxal, nga xam ne Pastef ñooy moomee assemblée bi. Te Diomaye du ci man dara. Salaamaaleykum, du ko ci man dara, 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 dara la jurit man dara, tus dara mënu ci dara. Waaw, léegi nag mbir mi, gars yi, xam nga fan la? Xam ngeen lan mooy sunu yitte? Ousmane Sonko président 2029. Sonko nit ku baax la, gars yi. Gars yi, Sonko nit ku gore la. Gars yi, Sonko ku sonn la. Da ngeen di imaginer lan moo tax Ousmane Sonko jara bëgg. Gars yi, Ousmane Sonko, ba fi nit ñi di nekkee, yaa wane dëgg bi nga xamante si nii moo lëndëmoon ci xale Sénégal yi. Sàcc yi yaa leen feeñal, ñu doon kattee xaalisu gouvernement bi yaa leen feeñal, ministre yi nju njaaj yaa leen feeñal, magistrat yi comploté yaa leen feeñal, trésor yi ni sàcc yaa ko feeñal, contrat yi ni yokk di am di ngir seeni xaalis, contrat yi di gën a seer, yaa ko feeñal. Dëgg bi nekk Sénégal mu réeroon Sénégal yépp, réeroon askanu lëmb. Sonko bu leeree tey biir Sénégal naññ, yow sa jëmm yow yaa tax. Li tax ngeen jël a jàppale loolu ci la bokk. Deuxième point bi tax ngeen war a bëgg Sonko mooy Ousmane Sonko, ba nit ñi di sàcc fi ñu ko tegoon, moom poste bi mu amoon, poste bi mu amoon, bu ko neexoon sàcc ay milliards comme ay moromam, dawal ay oto yu rafet comme ay moromam, am kër Almadi, am kër ginnaaw raay Pikine, am kër fu nekk ci àdduna bi comme ay moromam, di iri nag ci xale yi. Te Sonko du def loolu comme ay moromam, ndax moom du def lu ñaaw, di jël jigéen ñi di leen yóbbu Dubaay, di leen yóbbu Siin nu mu leen neexee, ndax fa mu doon gouverner xaalis bi doon jaar ci loxoom dafa bëri. Mu ne man Ousmane Sonko soxlawuma ci dërëm ci lu ma liggéeyul, jël xaalis bi yépp tege ko boor, salaire am sax daawu ko laal, maanaam di lépp ngir yittey Sénégal, lépp ngir Sénégal jëm ci kanam.
Moment boobu ay moromam ñi ngi sàll ci xaalisu réew mi di ci katt ay caga, ñi ngi voyage ci Dubaï ak Siin di jël ci xaalisu gouvernement bi di ci fayal ay caga appartement, di leen jëndal ay oto yu luxe ñuy dawal, di ci takk ay jabar, di dem Siin ak Dubaï. Nga yaakaar dañu am, fekk ministre yi leen di financé ñuy def lii, parce que dañuy kattanteeg ministre yi, ministre yi di génnee xaalis. Sonko musul dund bànneex boobu ci géewu politique ngir askanam kese nag. Moo tax mu ne man bugguma dara, Sénégal rek moo ma ñor. Léegi nag moment bi nga xam ne nii nag Sonko dafa war a dund lu neex daa jot, mooy ñu jël suñuy carte électeur daas ko 2029, ñu jël Ousmane Sonko dugal ko ci palais bi, ne ko Sonko doxalal lii lan la desel te di nga doon président de. Yow li nga daj fii ci askanu Sénégal, bu la Sénégalais yi deful président du nu ay gor. Sénégalais bu voteelul Ousmane Sonko jaam nga, nit ku bon nga. Kii dafa xañ boppam jox Sénégalais yi, dafa xañ boppam jox jeunesse bi, dafa xañ boppam jox askanu lëmb. Yoon la mu dund bànneex comme ay moroomam. Sonko dañ koy toroxal lekk te mérito wu ko, dañ koy gàcceel lekk te mérito wuñ ko. Xoolal ñaata mairie la fi wooteel ba tey ñu samp maire ñu war ko. Xoolal ñaata président, ñaata nit la dimbali ci géewu politique ñu si mel na Jomay ñu war ko. Lu mu leb la lu baax ñu fay ko lu bon, ku mu defal teraanga nga fan ko ay day. Kii dafa sonn, mérito wul lii, nit ku baax la. Gars yi, il faut ñu yeewu xam ne Sonko mi dafa jar a jàppale. Gore leen ngeen jàppale kii waay, wala boog. Ah, lii la quoi. Esa bi lii la. Comme que ku mu àndal nga war ko, ku mu àndal nga war ko, ku mu for nga war ko, ku mu dimbali nga dem bàyyi ko. Mais ñun ñi nga xam ne nag ñoo tax Sonko di def loolu, te ñun mosu ñoo dem, xanaa ñun duñ ko bàyyi. Te Sonko tey jii Yàlla la dese ak ñun, peuple sénégalais bi la Sonko dese ak Yàlla sunu borom. Yàlla nag cëral na ko la waroon ci devoiram ak Sonko sunu borom mi ngi koy def, te ba tey mi ngi montali yére gi. Mooy bunti Ousmane Sonko Yàlla da koo tijji, yaatal ko, def ko wàll yu jël xol bi mu yaatu lool te rafet, def ko nit ku dëggu, nit ku maandu, nit koo xamante si nii bëggul daray doomu aadama, rawatina xaalisu nguur. Ba pare mu def Ousmane Sonko nit koo xamante si nii day jàppale di dimbali ñépp. Waaye li ko Yàlla defal mu gën a exceptionnel mooy lépp loo xamante si nii ñëw na ci Ousmane Sonko, takk ci moom, bokk ci, nar koo yàqal wala nar koo weer rek, balaa moo weer Ousmane Sonko Yàlla da koy weer, seppi ko, génnee ko fële. Looloo dal Jomay ak ay moroomam. Ñi ma sa lëkkaloog Ousmane Sonko yépp, loolu leen dal. Dañ doon nekk ci suusu Ousmane Sonko, def ko xarit pour seen intérêt bopp, def Ousmane Sonko xarit, di ko campagnal, di ko political pour bu Ousmane Sonko faloo def leen ministre wala DG pour seen intérêt bopp kese lan doon ànd ak Ousmane Sonko. Yooyu nit nag la Ousmane Sonko di jël, la Yàlla di jël benn par benn di leen génnee ci Sonko. Nit ñi di def nii yëfu goree di non, non, Yàllaa ko bëggee noonu, muy amee noonu, parce que duñ ay nit ñu baax ñu war a lëkkaloog Sonko, du ay nit ñu baax yoo xam ne war nañoo ànd ak Ousmane Sonko. Moo tax Yàlla da leen di teel a weer, ñu teel leen a dégaase, ñu dem, ñu deseeg Sonko ak Yàlla. Lii la, du leneen. Waaw. Léegi nag ànd jàppale Ousmane Sonko, ma siicu, ma ruucu, duucu, muucu, la ma la waxoon laa lay waxaat. Comme que ab safay ma siicu lay bañ. Yow bis naka tey yow yaay Ayda duucu, yow yaa raw ma suucu, Ayda duucu nga. Léegi nag la ma la waxoon rek, loo mën a profité, profité ko, nga noos ko. Yàggatul de. Waaw, yàggatul de. Lu leer laa la wax. Waaw, li ngeen di def nii lépp xam nañ ko ak li ngeen di pexe. Te nag Jomay, sénégalais yi ci créer Ousmane Sonko la jëm pour tëj ko ci kaso bi. Man maa leen ko wax de. Gis nga ñi ngi commencé di fabriquer ay message naan Ousmane Sonko da doon jokkalanteeg Ndiaga Seck, les images mi ngi génn nangam nangam. Madiambal Diagne li muy bind yépp dañ ko koy wax ca waa côté bële. Bu ko defee mu bind ko, bala moo xew ñu def lu mel noonu. Comprendre nga? Xam nga lu ñu bëgg? Di fabriquer ay wax ak di taqal Ousmane Sonko pour salteel ko, jëm ko dugal ci prison bi. Kii ak Macky Sall ñoo yem. Macky ko tane nag.
Macky ko gën fuuf, ndax Macky daawul tëjlu, daawul jël ay nit di leen tëjlu, daawul def lu ñaaw. Antoine Diome moo nekkoon nit ku bon ki, mais du Macky Sall. Xol bu rafet la yore. Xam nga li ma la, ki ci gën a nekk doomu xaram ci lu Yàlla bind mooy ma siicu mi. Tëj lu Ousmane Sonko leen bëgg, créer ko ay dossier, defaral ko ay scandale yu ngande pour mu bañ a bokk ci géewu politique bi. Mais Ousmane Sonko day bokk te day doon président par force. Kenn mënu koo teree empêcher. Dama ne candidature bu Ousmane Sonko, personne mënu koo empêcher fii ci Sénégal. Sonko président 2029. Yéen ñëpp ngeen toj seen cott nday génn gouvernement bi, ndax da ngeen yàq réew mi, du ngeen ay nit ñu baax. Mbaa leer na? Daa mel ne discours bi jaar na yoon. Waaw, Diomaye Faye nag, séeréer yi nga war, séeréer yi, séeréer yi am na lu leen metti. Barki Alxuraan karim, képp kuy séeréer da ngaa rus. Séeréer ca fulla ja, séeréer sa jom ja, séeréer sa gore ga. Xoolal sama yaay rek, ba koy sama papa di takk, mi ngi ko takkee Saalum ca àll ba. Ca àll ba la takkee sama yaay. Sama yaay ñëw sëy ci ñoom rek. Ñoom rek xat lool, nekk dëkk bu ndaw. Man ma juddu nekk lu ndaw, Ibrahima di sagaru photographe. Sama yaay laa lay nettali de fi mu jaar. Ñëw, sama yaay néegu ñax la amoon, benn néegu ñax. Sama papa benn jabar la masa am, muy sama yaay. Yaa ngi dégg? Sama rakku papa am na trois femmes. Sama yaay am benn néegu ñax kese. Man maa daan tëdd ci suuf, sama yaay moo daan tëdd ci lal bi. Ibrahima di photo, di góorgóorlu, di photo, di góorgóorlu. Lu ne sama yaay muñ na ko ci kër gi, dégg na fa lu ne. Dëmm beeg, nangam beeg, lii ngaak, lële ngaak, séeréer beeg, leene mu muñ rek toog gore. Ànd ak ngoram. Ci dignité nag laa lay wax ci séeréer, mais yàq nga loolu. Ànd ak muñ, ànd ak ngoram, ànd ak dignitéem. Sama yaay bu doon taw, ndox mi da daan dugg ci taatu sàkket bi, ci miir bi, ci sàkket bi la daan jaar di ball. Man mii maa doon tibb suuf di ànd ak sama yaay di ko sëkk pour nga xam ne ndox mi bu ñëwee da ci yem. Maa ngi koy fàttaliku bu baax, du ma dof. Booba Ibrahima mi ngi wër programme yi di photo rek, photographe la woon. Fu mu dem photo, Kër Momar Sarr, Nayobe, te fu ne mu dem fa, Dakar ak Louga ak yépp, ba dajale xaalisam. Ci la ñëwee Europe. Ñëw Europe, commencé liggéey, di góorgóorlu, di góorgóorlu, di liggéey, di liggéey. Ki mu daan àndal di photo, meilleur ami, mu daal di koy indi. Booba ba tey ñu ngi ci néegu ñax bi nag. Mu indi meilleur ami ba pare, ñun ñi ñëpp mu bàyyi ñu Sénégal di liggéey ba ci kanam, ñu teg ci 2 ans mu terrasse, tegaat ci yeneen 2 ans mu def yeneen ay 6 mois, 1 mois mu def ay carreaux, affaire yooyu noonu, def yooyu yëpp ba kër gi rafet. Sama yaay jóge ci néegu sàkket bi, yaa ngi dégg, daal di ñëw nag ci terrasse bi. Ah, léegi nag sama yaay am na terrasse, am bâtiment. Léegi nag ci la Ibrahima indee màggat, màggat ñëw mu teg ma ci. Man tamit ma ñëw, man rek maa ci mel nii nag, xam nga man moom samay affaire. Mu teg ma ci, ñuy liggéey, di liggéey ba am première, deuxième étage, troisième étage, quatrième étage, salle de bain yi di daw, douche yi di daw, wàññi électricité, cale de menthe yi di tàng, kër gi di sedd, salle de bain yi set. Sama yaay ko fa xaar ndax da koo muñ. Waaye yow ab jaam nga, yàq nga la sama yaay liggéeyoon, yàq nga ko. La sama yaay liggéeyoon nii ba toog ñoom rek, ñoom rek gëm a dëkk. Boo nee Selbe, ku gën a baax ci ñoom rek ñu ne la Selbe yaay. Sama yaay boo demee laajte ko fi mu dëkk, ku xoolal ku gën a baax sama yaay amul. Boo nee ku ci gën a baax ñu ne la kii ci sëy, nangoo am jom, góorgóorlu, fonk njaboot. Sama yaay gën ci lu Yàlla bind te séeréer la. Ay fa nu ko takkee ak fi nu ko jële. Mu muñ, gore bay bëgg a dee, ànd ak sama papa. Te bu ko neexoon xeeb sama papa, ndax sama papa xam ngeen lu mu doon liggéey? Mosuma ko gis. Man xaw ma sama papa, sama yaay rek laa xam. Xam ngeen sama papa lu mu doon liggéey? Gasteen ak defar rajo. Lii la doon liggéey. Benn photo laa am ci moom, benn kese. Musuma ko affiché. Li tax musuma ko affiché mooy pareen saa yi nit di nga ko tooñ wala ngay seq ak nit mu jël sa papa di ko saaga te daa génn àdduna. Mais benn photo laa am ci moom, benn photo dong, benn photo laa am ci moom. Gasteen la doon liggéeyee, defar rajo. Sama yaay ànd ak moom rek ca gasteen ga ak def ak rajo ga. Yàlla dimbali na ko, ay njabootam a ngi fi, ñu ngi koy teral, mi ngi dund bànneex. Mi.